Maa ne waa sama mag di seeti sama yaay. Yéen a xam yéen ak sa yaay bu feebaree. Gars yi réew mi neex ko ayewal sa moom Mansour Faye, Marème Faye Sall day jooy. Ah, da ngay jooy. Man sama yaay feebar bu laytoo sa yaay dara dalu leen. Daa bëggoon a yollee ko rek.
Yaa ci toog bi ni Njaay.
Yollee ko rong la bëgg yollee ko. Fu mu jëm? Bul génn réew mi ngay da nga génn réew mi. Yéen xanaa li ngeen def ci réew mi daa jaaduwut. Man de mosuma gis lii. Kenn ku ne mbëkk fenn mel na picc yi dugg ci këppatal. Ku ne mbëkk jëm fenn. Mansour Faye foo jëm? Marème Faye Sall lay jooy ci journal ba naan waaw sama yaaya feebar muy ñëw ñu ne ko bul dem, c'est pas normal. Gis nga c'est pas normal ni mu méttee. Ay ay waay waay Sénégal ak doo ko tegu ci yoon de. Mansour Faye bëgg a daw génn ñu teeku Marème Faye Sall di ñaxtu. Ba ngeen xamee Marème Faye Sall ba léegi mi ngi doog a ñaxtu ci réew mi. La 2012 ba 2025 mata Marème Faye Sall nga doog a am lu ko naqari. Kanam la jëm nag. Waaw. Mansour Faye léera la gudd 2 millions et mètres carrés yi ca Rosso léera gudd ma andee génn réew mi. Barki dem mu ne daa tiit, dem mu bindu texte, tey mu war mol wi. Ah, jërëjëf police bu Sénégal ak gendarmerie. Ba mu dem de, ba mu dem de, daraay naar la ñuy jaay, daraa ngi nii sa daraa ji comme sama daraa ji, doo dem fenn. Marème Faye Sall yow mii xàngee ko nag ñëwal Sénégal kaasal ko. Ñaata moodu moodu ngeen téye ci aéroport bi ñëwuñu demuñu. Ousmane Sonko ngeen nangu passeport am tukki wut paasut puusut, jabaram demut dikkut. Yéen réew mi tukki xewi woon fi. Xam nga li la tax a yolleeku fekkoon ne ngeen yaa ngi ci réew mi da nga tal sa bopp ngaan Marème Faye Sall ak ah Mansour Faye. 1000 milliards yi Covid 19 bi leerugul Mansour Faye na may cam doom neex na nday ja de. Maa ne waa sama mag di seeti sama yaay. Yéen a xam yéen ak sa yaay bu feebaree.